Dikkati naa. Tabaski ñëw na ci réewum Sénégal, góorgóorlu daanaka nekk ci jaxaanama goo xam ni mar day taali. Ñi ngi yokk paas gi ci anam woo xam ni teguñu ko fenn. Moo ne day jëwrin gi El Malick Ndiaye min dénk dem ak dikk suuf ak jaww dem na saytu ji leen, waaye furaas ma ni la gars yi ñi ngi yokk paas yi nam leen safee ci réew mi, daal di gën a nag yokk njàqare góorgóorlu mi nga xam ni sa ngéem na. Yéen kaayib des média bi naan maan bul ca yem, xamal ni kilogramme bu pomme de terre jóge na ca diwaanu Kolda 120 yegg ci 180. Saak ba nga xam ne doon na jar 2400 yegg na ci 2800. Ca diwaanu Thiès, kilogramme bu pomme de terre ba nga xam ne fi mu ne ña ngi koy jaay 140. Soble bi yokku jóge ci 50 daal di dal ci 90. Lee fa yéene kaay naan kon wàññi nañ prix. Waxtu woowu moom Forum civil ci boppam ma ngay artu, ma nga naan nag rafetlu nan wàññi njëg yi, donte nag rëyul lool, waaye njëg yi ca bitim réew la mbiri tënkoo, te buñ yokkoon lu gën a bari lii opérateur économique yi suux. Coow la mooy nag politiciens yi mën nañ def effort gu ñu bëgg, waaye nag jéggaani bitim réew bi mooy jafe-jafe bi, diggante fa nga koy jëndee andiwaat ci réew mi fayaat. Loolu lépp nag mën naa tax la ñu bëgg a jaayee mënee su ko jaayee ci réew mi. Kon nag la gën moom moo di bay dundee, def kéemtalaay kàttan ba ñun suñu réew Sénégal ñu am lu ñu moomal suñu bopp, bayale ko suñu bopp, dundale ko suñu bopp. Direct News mel ku naan kon sant Yàlla, pétrole feeñ na suñu waax yi, waaye attention, dañu war a def ba Sénégal ci boppam gis boppam ci pétrole bi ak gaz bi nga xam ne feeñ na ci réew mi, anam wan ko yoree daal di set lool. Mu naan yoon waa ngi, buñ ca jaaree Sénégal ak sénégalais yi mën caa gis seen bopp. Lu ko mooy ma ni la day tàbbi géej, sénégalais wéy ci ndóol. Tribune yéen kaay naan kon waajtaay tabaski laa ne woon ba ma ca diggante tatouage ak pose cils ak pose ongle yi nga xam ne fi mu ne góor yi ci boppam ñoo koy xëccoo ak jigéen ñi ci marché yi. Thierno Bocoum moom di interpeller président Diomaye ak Ousmane Sonko ci la nga xam ne nag dige woon nañ ko ci tàbbal caisse noire ya géej. Yéen kaay bi dee média bi naan man ci kees yi laay tàbbi ak yaay ja agro business bi nga xam ne ma nga ca keesub soxna ya. Yéen kaay bi dee média bi naan man fi mu ne nag daal dinay wër territoire national du Sénégal yëpp ngir jàppale askan wi, rawatina soxna yi nga xam ne ña nga ca seen 120. Loolu lépp nag mën leen jàppale, taxawu leen ba feet yu mel ni tabaski bu ñëwee du metti ci ñoom, ñu gis ci seen bopp. Tribune yéen kaay naan man waxtu woowu moom Walf Fadjri mi ñu ne woon kàccet ay kontam tijjiwaat nañ ko fayal laaxu jébbal Walf la ca nekkoon. Yéen kaay bi dee média bi naan man ci dette fiscale ba la moom Walf Fadjri xamle na ni dafa jébbal ab acompte, ñu door a tijji ay kontam. Waxtu woowu ci palais bu Luxembourg ca Paris, moom Souleymane Ndiaye bokk na ca Conférence internationale démocratique centriste yi. Moom Souleymane Ndiaye bu S2D jaare ca nag sàkku yorin woo xam ne dina jaar yoon, seetlu lool, du ci am laam-laamee, waaye tam ab joyanti gu jëm kanam yàgg lool, te it kenn du ko laam-laamee ci dénduk Afrique ak la ko wër. Libération yéen kaay naan man boobu dee ñaawteef yaa ngi ci réew mi mel ni tulleeg màlle. Moom waa ji xale bu jigéen bi am 17 at daf ko tuumaal ne lam ko sàkku ci ambulance ba bëri na. Moo ne day moom waa ji ci boppam njëkkoon nañ ko jël tàbbal ko ca kaso ba ndax wàlluk viol, 2 at tëdd na ko. Yéen kaay bi naan man tey laa lay fàttali faatu gi nga xam ne moo amoon ca wàlluk mboojeen ba, te moom Moustapha Dim mii ñu lakkoon ko. Libe naan man enquête ba la mu wane ñaaw na, gannaaw bi nga xam ne xaritam bii sëñ bi si da koo assommé, dafa jël ñax wërale ko ko, te waxtu wam ko koy wërale ma ngay dund, taal ko kay lakk ko, jël moto ba nag jaay ko ca Ngeexoox. Ñaari receleur yam ko jaay jàpp nañ leen, ab information judiciaire ubbi nañ ko ci assassinat ak acte de barbarie ak lu mën a mbokk ñu ñaan jàmm te yendoog jàmm.